أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bi nu mayee nu fekk waat jataay bi, di ko ñaan mu nangul nu ko te defal nu ci njëggalam ak yërmandeem ci daraje sëriñ bi. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci alwird. Alwird di ponk bu rëy ci tasawuf, ñu tàmbali woon ko ba am ci benn jataay. Insha Allahu taala fas na yéene wéyal ko. Waaye bala noo dugg nag ci xamle wird ak yu ñu demee, am na ñaari mbir yoo xam ne bëgg naa koo tàmbalee. Bi ci njëkk nag mooy jëmmi wird dafa laale ak zikr, dafa laale ak zikr, laale itam ci ak gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci dul ay nelaw. Moo tax ñaar yooyu la ñuy njëkk a taxaw. Zikr nga xam ne moom mooy wird, foo ko fekk ab dog la ci tudd Yàlla, ab dog la ci zikr, ab dog la ci tudd Yàlla. Wird yooyu nga xam ne nag yonente bi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallama moo ko jox borom tarixa yi, jox gam leen ko jox ci lu ay nelaw, loolu ba tey lu mat di taxaw la, ndax ñi weddi tarixa yi daanaka loolu mooy seen jafe-jafe ci tarixa yi, mooy gis yonente bi ci lu ay nelaw dañ ko mënta jàpp, xamuñu ne daal mën a nekk, te muy lu mën a nekk, lu ami tegtal, lu sax, loo xam ni maanaam mboolem tegtal yëpp da koy saxal. Rawatina jamono ji moom daa gën a wér te gën a leer te gën a bari ay tegtal. Moo tax loolu faaw ñu taxaw ci. Bu ko defee zikr nag mooy jiitu. Zikr moom mooy ndey wird, ndax wird mooy zikr boo xam ni dog boo xam ni ci tudd Yàlla boo xam ni da nga ci am ndigal jële ko ci koo xam ni daa am ndigal ca yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu gis naa ne moo tax ñaar yooyu ci lañ njëkk a taxaw, doog a àggale nag ci jëmmi wird, xamle geek ak doog a agsi nag ci wirdu sëñ bi ak yeneen demee. Njëkk loolu itam am na ay mbir yoo xam ne xëy na bëgg naa koo leeral, mooy léeg-léeg ci gëstu da ngay jëlee ci koo xam ni da nga koy wóolu. Man Yàlla def na lu bari lu may jëlee ci nit, faaw dinaa jéem a xool cosaan la fa mu ko jëlee moom. Waaye day am ñoo xam ne da nga leen di wóolu ci wàllu gëstu ak xam seen njàmbaar, ba tax na nga tàyyee dem ci ñoom seen delluwaay. Loolu nag léeg-léeg dama seetlu ci fan yi ay mbir yoo xam ne seetlu naa ndekete ay njuumte am na ci. Maanaam ñoom boo delloo ci delluwaay yi da ngay gis ne maanaam delluwaay ba wuute na ak ñoom li ñu wax. Loolu am na ci lu mel ne ci ginnaaw bi ñu waajal mag gàmm gi, jotaay bi ñu defoon ak Baye Galas Mbakke, li ñu doon wax ci imaamu Suyuti wax ne maanaam xaafis bu ñu koy wax mooy ku mokkal 100 000 xadis. Loolu maa ngi ko jëlee ci Xasan Ibnu Ali Saqaaf, moo ko indi ci kenn ci téere mi. Ginnaaw bi nag maa ngi doon wër fi ko Suyuti waxe, waaye Suyuti maanaam wax na lu ko nuru, waaye waxiwu ko comme noonu ni ko sëñ bi indee. Loolu moom laa seetlu. Teewul nag jëmmi wax jooju moom sax na ci ay delluwaay yu bare bare yoo xam ne dañuy wax sax ittifaaq la ñuy wax, maanaam dañ cee dëppoo, muhaddisoon dañ cee dëppoo. Loolu in am na lu ma ci bindoon, yaakaar naa loolu leer na ci. Waaye dama ko seetlu ci yeneen mbir itam, lu mel ne tey daaw ci bi ñuy wax ci Rabion Safar bi ñoom sëñ Soxna bi ñoom ñi daan def, bi may wax ci xatmul awliya, dama ca wax ne imaamu Sha'rani dafa wax ne xatmul awliya ci bisu nisfu Saxbaan lay gane. Loolu ba tey dama ko jëlee ci koo xam ne ab gëstukat la, Waaye ginnaaw bi ma seetloo imaamu Sha'rani la mu wax mooy Mahdiyu la wax ne ci bisu nisfu Saabaan lay gane, waaye waxiwu ko comme ni ko sëñ bi waxee. Loolu ba tey seetlu naa ko. Ginnaaw bi itam seetlu naa lu mel ne tey waxoon naa ne ci jataay boobu rek wax naa ca ne Muhyiddin Ibn Arabi wax na ne xatmul awliya maanaam nit ku ñuul lay doon, maanaam lay du bokk ci arab yi bokk. Loolu ba tey bi ma seetloo gis naa ne Muhyiddin waxiwu ko noonu, waxiwu ko noonu ci insha u dawaayir. Yaakaar naa téere bi dellu naa ci, am na téere bi am naa ko. Loolu nag ak lan ak waaw ak am na loo xam ne moom jataay bii weesu ci wird bi rek doon naa ko wax, mooy Cheikh Abdul Aziz Dabakh am na xise boo ci nettali. Xise boobu nag nekkewul noonu itam ci Ibris, waaye sunu ustaas bu baax, ustaas Cheikh Tidiane Gaye laa daa dégg mu koy nettali. Ustaas Cheikh Tidiane Gaye nag ku jàmbar la te mën a te bari lum yër te bari lum xam, ci moom laa ko dégge woon. Moom nag waxut na ci Ibris la ko jëlee itam, loolu mën ta cee bàyyi xel xëy te moom ku bari lum yër la. Loolu nag maanaam bind la ci wàllu gëstu, maanaam li ngay jëlee ci nit moom wala nga jëlee ko ci ab bindkat léeg-léeg am na ñoo xam ne danañ xóotal ba luñ la wax moom daanaka moom jur sax vérifié waat, waaye yu mel noonu day am, day am. Moo tax li suñu war a wax ne wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bisu, mooy njuumte yu mel noonu day am ci gëstu, waaye yooyu nag laaj seetlu ma ci leneen nit ci yeneen yi ñu wax. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi. Li ci topp nag mooy ni ma ko waxee, wird day lu mënta ñàkk ci ab jullit. Maanaam jullit boo xam ne amut wird, amutub dog ci zikr, kooku maanaam pas-pasam mënta dëgër. Loolu mooy tajriba la moo ko wane. Fi ne suñu borom sax boo gisee naafiq yi mu wax ne ñoom dañ du tudd Yàlla lu bari, wala yadkuruna Allaha illa qalilan. Moo tax boo gisee tarixa yi liñ gën a ràññikoo mooy boo ci bokkee dañ lay wutal ab dog ci tudd Yàlla, dañ lay wutal ab dog ci tudd Yàlla. Waaw, moo tax ku bokkul ci tarixa nii ngir pas-pasam fi ne dëgër du yomb. Lu ne mën na ko, maanaam jàngoroy xol da ko yab, feebari xol da ko yab, sikki bakkan yi da ko yab. Waaw, gaa yi nga xam ne bokkuñ ci tasawuf, bokkuñ ci tarixa, foo leen fekk dañuy am ay jafe-jafe xol, dañuy fi am ay jàngoroy xol. Li ko waral nag mooy tudd Yàlla mooy raxas xol, tudd Yàlla mooy raxas xol. Léegi nag tudd Yàlla ñaari xeet la, am na zikr am, yooyu yëpp dañ ci ñëw tey jii ci wàllu zikr la ñu taxaw. Am zikr xaas, isnu boo xam ne isnu am lay doon ak isnu xaas. Isnu am mooy ndigal li Yàlla joxe ci zikr ak ndigal li nga xam ne moom la ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam joxe. Ndigal loolu moom jullit bu ne mën na ko jëfandikoo. Waaye nag gaay Yàlla yi dañoo am tajriba ci dox jëm ci Yàlla ak ci jaamu Yàlla ak ci jegeñ-jegeñ lu suñ borom ba daje ceeg yu baree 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 bare. Bokk na ca nag daje guñ dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam du ay nelaw, ni ko sëñ bi waxee ci wirdul maaxuus bi nga xam ne suñ borom ko yonente bee ko jox sallallahu alayhi wa sallam, mu jógee suñ borom al wal wirdul maaxuudu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqdatan, xam ne boobu du ay nelaw. Loolu nag wird zikr boo xam ne dañ ko jëlee ci anam goog yi nag nga xam ne dañ ko jëlee ci yonente bi, isnu xaas nga am ci isnu xaas daa wuute lool ak boo xam ne maanaam da nga ko jël rek ci téere yi, dañoo wuute lool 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 ay jeexit. Maanaam lii moom mën naa gaaw ci yóbbu sa xol foo xam ni maanaam mënoon ngaa dox 60 at doo fa àgg, da lay taxañal yoon wi. Te secret yi gaa yu baax itam ci isnu boobu yi lay jaar. Moo tax ñu gis ñi nga xam ne ñoo ci jaare dir su néew seen xol gaaw a mën a soppiku, mën a leer, mën a am ay melo yu rafet, mën a am ndono ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ak ci leer gi nubbu leeru dégg nga sunu borom tabaaraka wa taala. Moo tax kon bala ñu agsi ci wird nag dañuy taxaw ci zikr. Zikr moom waxoon nañ ci keroog maanaam yoo xam ni du jar ñu ci taxawaat. Mooy zikr buñ ko waxee lu yaatoo yaatu la. Fi ne alquranul karim, jàng alquranul karim ci zikr la dugg. Inna nahnu nazzalna dikra, suñu borom sax zikr la ko tudde. Fi ne zikr dana nekk ak jaamu Yàlla, nekk julli wala naafila dana ko doon. Gis nga ci alquran gis nañ suñu borom julli ajjuma ak xutba bi mu tudde ko zikr. Ida nudiya lissalaati min yawmi aljumaati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'. Dégg nga, Dégg nga, xam-xam gis nañ suñu borom tudde ko zikr ba tey. Jataay xam-xam yi ak fi ñuy jàngale xam-xam, gis nañ suñu borom tudde ko zikr. Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuuna. Waaye nag li ëpp lu ñu tudde zikr mooy xeeti tudd Yàlla yi, lu mel ne sàbbaal suñu borom, tasbix, wala wax laa ilaha illa Allah. Tasbix mooy subhanallah ak yéen demee, ak lu mel ne laa ilaha illa Allah ak allahu akbar ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu moom lañ gën a tudde, dégg nga, dégg nga, zikr. Loolu moom texte yu bare bare ci alquranu karim ak ci sunna si yonente bi ñëw na ci loo xam day wane ne loolu mooy maanaam zikr la, te moom lañ ci gën a jublu bu ñu waxee zikr daanaka. Dégg nga, mel ne ci li suñu borom wax ne fa ida qadaytum salata fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Xam nga loolu zikr yi la jublu, azkar yi, tasbix ak tahlil ak yu demee, ak ida laqitum fi'atan fathbutu wadkurullaha kathiran ak yu ne demee, ak wadkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Xeeti ay yëpp day maanaam zikr ci làmmiñ li ak bu ànd ak xol bi, dinañ ci ñëw yooyu incha allah, moom lañ jublu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na zikr yu bare bare, waaye zikr bii la jublu si zikru, dégg nga ni ma ko wax, tasbix ak tahlil ak xasbala ak haylala ak yéen demee noonu. Loolu lu mel ne tey li mu wax ci xadis bi Ibnu Maaja net li, ana maa abdi, xadis qudsi la boo xam ne wax ne ana maa abdi ida huwa dakarani wa taxarrakat bi shafataahu. Neen suñu borom nee na li fekk sama jaam bi mi ngi may tudd ci làmmiñam, maa ngi ànd ak moom. Dégg nga, ak itam Sayyidina Abdullah ibn Busr bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko lislaam ji maanaam yu baax yi daa bari ci man, ma bëgg nga digal ma loo xam ne tey dama ci ngoy rek teyam ca. Xam nga yonente bi da ko wax ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban min dhikrillah, sa làmmiñ wi waxtu wu ne na tooy xepp ci tudd Yàlla, maanaam bu mu ci jóg. Xam nga làmmiñ mu fekkee waxtu wu ne mi ngi tudd Yàlla, nga xam ne loolu tudd Yàlla rek lay def, maanaam làmmiñ wi du wow. Mu ne ko nag sa làmmiñ wi nay tooy xepp waxtu wu ne ci tudd Yàlla. Moo tax kon zikr kon daa bari ay maanaa. Jàng alxuraan tàbbi na ci, jaamu Yàlla yi, julli, aqimi salaata li zikri, loolu suñu borom moo ko xam nga, loolu mën naa dugg zikr. Waaye bu ñu ko waxee li ñu ci gën a jublu nag te moo gën a yaatu, nga xam ne li ci ëpp bu ñu ko waxee mën na jublu ci moo xam alquran wala sunna Yonent bi, mooy maanaam yi mooy lu mel ne sàbbal Yàlla ci saw làmmiñ, wala de wax laa ilaha illa Allah wala allahu akbar wala laa hawla wala quwwata yu demee noonu, ak salaatu ala nabi. Zikr nag moom tey solo si moom yaakaar naa wax nañ ko ba tey, solo si moom maanaam mooy ruuxuk mbir mi. Zikr mooy ruuxuk ak jaamu Yàlla, maanaam jaamu koy jaamu Yàlla ni te boole woo ci zikr, sa jaamu Yàlla maanaam du am jeexit, doo yëg neex ban ma ni ñuy wax neexiti ngëm ak yëg-yëgi xol yi nii doo ci àgg mukk daanaka. Maa zikr moom mooy def ruuxu, mooy ruuxul ibada, waaw, moom moo def ruux ci jaamu Yàlla gi. Xam nga jaamu Yàlla day am, daa am ruux. Fi ne bëgg am na ñoo xam ne tey jaamu Yàlla da leen neex, xam nga am ñoo xam ne jaamu Yàlla yii fi ne maanaam neexut ci ñoom, sawaruñ ci, pexe muñ mën a am ci génn ci danañ ko def. Xam nga loolu am na. Xam nga daanay nettali ku mel ne Urwatu bnu Zubayr. Urwatu bnu Zubayr xam nga ca mag ñi la bokkoon, ca taabi'oon ya. Soxna Asma mooy yaayam, Asma bintu Abi Bakr mooy yaayam, mooy mbokkum Abdullah ibnu Zubayr. Urwa doon ku baax fi ne ci jamono jooju, xam nga dafa dem ba tànk bi am wéradi gu ci tabbi. Docteur yi ne ko dañ ko dagg, te bu njëkk xam nga niñ daa daggee, niñ daa opéré, xam nga boobu bokkut ak léegi si. Boobu moom ab si lañu jël si, maanaam di dagg ba mu ne tellat, maanaam ñu tàngal diw ba muy sa sens ni maanaam ñu teg ci tànk bi, bu ko dee ngir deret ji mën a arrêté. Noonu rek lañ ko daa defee. Léegi Urwa doom ji boobu moo ne leen maanaam da ngeen di bàyyi ba muy julli, bu dee julli moom dootu yëkkati ci kaw suuf ni dara xew na moom, maanaam ngeen doog a dagg, ndax bu doon loolu xam nga day metti. Ñu bàyyi ko ba muy julli ba toll ci taaye ju mujj ji rek ñu xëcc tànk bi, waaye mel ne yëg ko moom buy julli moom day mel ni ko fi te du yëg, maanaam onk sax defu ko, ñu dagg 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 ba tànk bi ne tëlët ba mu xëm, waaye taxul mu onk, onk defu ko, defu dara, waaye ne mujj na nag xam moom.
Xam nga loolu, xam nga buñ koy loolu, xam nga daa mën a metti. Waaye maanaam loolu la koy jur mooy moom yëg na bànneex ci julli goo xam ni fàttaloo na ko adduna ak li ci biiram. Xam nga loolu day am. Loolu nag ruux googu nag zikr moo koy def ci jaamu yàlla yi. Zikr moo koy def ci jaamu yàlla yi. Moo tax zikr moom sharia ci moom da koo digle moom. Maanaam kenn ku ñemee taxaw di weddi zikr fii ne amul. Gaa yu doy waar yi nga xam ne moom sëñ bi maanaam moom nattu lañ ci diine ji. Ñoom liñ lay wax mooy maanaam bu leen ko daje, daje giñ ko daje, yooyu yëpp dinaa ci ñëw bu soobee Yàlla. Daje giñ ko daje, wala ñu naan la bu ñu ko defee jàkka ji, wala ñu ne maanaam dégg nga maanaam lim yi ñu ciy def ak, waaye ñi mu ñoo weddi fi ne mbirum zikr, zikr moom alquran ci moo ko saxal, ko ko weddi mën na la génne ci diine ji moom aslan, ndax loolu matlab shar'i la boo xam ni maanaam lislaam ci moom moo ko digle, suñ borom di ko digle ci alquran ci bërëb yu bare bare yoo xam ni zikran kasiran, uzkurullaha zikran kasiran, maanaam ku bëgg ngërëmul yàlla itam faw mu fonk, ndax mooy defar xol, mooy raxas xol, dégg nga, moo la mën a àggale itam ci wilaya, waaw, moo la mën a yóbbu itam ci yëg, dégg nga, yëg yàlla, yëg yàlla, waaw. Tajalliyaat yi nga xam ne mooy rot ci xoli gaa yi itam, zikr mooy bunt bi, dégg nga. Jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam, jullit bu ne war na ca am cër, waaye lay tax nga mën ko meloo dëgg-dëgg meloo fi ne, ma ne maanaam faw nga jaar ci zikr. Zikr moom mooy raxas sa biir, waaw, mooy raxas sa biir, di la gën a jegeele, dégg nga, ak melo yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam càggante, càggante foo ko fekk, xafla foo ko fekk, ñàkk a fonk tudd yàlla moo koy indi, moo koy sabab, dégg nga. Waaye tudd yàlla moom mooy buntub dindi li ñuy wax xafla, dégg nga. Ndax xafla fi ne njàqare, fi ne bari na njàqare yooyu gis ak mettit yooyu gis, bari na njàqare, waaw, bari na njàqare yu nit ki, yuy dal nit ki ak ay jafe-jafe yoo xam ne tey maanaam sàggan ci tudd yàlla moo ko jur, sàggan ci tudd yàlla moo ko jural, dégg nga. Moo tax kon zikr moom maanaam lu ama am solo la, lu mënta ñàkk la itam ci koo xam ni ngërëmul yàlla ñor na la. Bu ko dee nag bu ñu ñëwoon ci tegtalub zikr moom bari na, lan mooy dalilam? Loola moom mën na cee wax lu bare bare, bokk na ci suñ borom moom mën nañ ne alquranul karim moom looloo ko fees. Fadkuruni adkurkum, xam nga loolu suñ borom a ko wax, dégg nga. Sëñ bi ñëw leen ni, ñëw leen, ñëw leen, sëñ bi ñëwal ni, ñëwal ni Mbakke, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, sëñ bi ñëwal ni. Maanaam tegtalub zikr moom loolu du jar taxaw, ndax alquran moom, alquranul karim, maanaam digle zikr moo ko fees. Fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Maanaam suñu borom àgg na ci ne boo may fàttaliku di ma tudd, man sama, man yàlla ci moom ak yàlla ni mu màggee, dama lay fàttaliku di la tudd yow it. Xam nga loolu rek da ko doy. Te ni ma ko waxee, kasiran la sant ci alquran, ya ayyuha alladina amanu udkuru llaha dikran kasiran wa sabbixuhu bukratan wa asila, wadkur rabbaka kathira wa sabbih bil ashiyi wal ibkar. Gis nga waxtu yi nga xam ne moom la ñuy def wirdi sax, suñu borom da ko tudd ci alquran, mooy suba ak ngoon, ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan, bil ashiyi wal ibkar ak bil ghadaati wal ashiyi ak bukratan wa asila. Loolu dinañ ci gën a taxaw. Wala dikrullahi akbar, loolu moom suñu borom ma ko wax, man tudd yàlla moo féete kaw lépp. Waaw, gaa yi nag dañ ko jéem a tekki, indi ko yenn maanaa tawil, waaye baat yi moom li muy tekki mooy tudd yàlla moo féete kaw lépp. Wala dikrullahi akbaru. Bu dee ci sunu si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi wax na ci xadis bi Buxaari yi nettali ne Sayyidna Abu Musa al Ash'ari daana wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbahu mathalu alxayyi wal mayit. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na, maanaam ki nga xam day tudd yàlla ak ki nga xam du tudd yàlla, ñaar ñooñu, ñaari jullit yi, jullit bi nga xam day tudd yàlla ak ki nga xam du tudd yàlla lu bari, nee na mi ngi mel ne ku dund ak kuy dee, ak ku dee. Maanaam ku dund ak ku dee, maanaam ki du tudd yàlla moom nit ku dee la, ruux gaay dee, donte mi ngi ci kaw suuf. Ki nga xam day tudd yàlla nag mooy kii dund moom dëgg-dëgg. Xam nga boo gisee dinaay wax lu bare bari, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maanaam ci jamonoom suñu borom da ko wax ne ko yow ñii nga nekkal ni waa Makka ak yéefar yi dañu, maanaam nit dañoo faatu, xam nga, laa tusmiul mawta, maanaam mënoo wax bañ dégg la ndax dañoo faatu.
Te ñoom kat ñu ngi doon dox seen soxla, di dem ci marché bi, di ñëw, yor seen i kër. Moo la xam ne dund ak dee ajuwul ci maanaam lekk ak naan ak nekk ci kaw suuf nii di dox. Dund ci moom mooy xol buy dund ak ruux guy dund. Ruux guy dund nag, zikr képp moo ko mën a jur. Mooy bunt ba moo ci gën a kawe bokk. Masalu alladi yadkuru rabbahu walladi la yadkuru rabbahu masalul xayyi wal mayyiti. Dégg nga, loolu benn tegtal la ci solution tamit. Mën nañ cee jëlaat itam li Buxaari nettali ak Muslim, ñoom ñaar ñëpp nettali ko, mooy Sayyidna Abu Hurayra radiyallahu anhu, li mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana wax ne sunu borom dafa wax, muy xadisu qudsi, sunu borom dafa wax ne: ana inda zanni abdi bi wa ana maahu ida dakarani, fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi, wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhum, wa in taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi diraan, wa in taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baan, wa in ataani yamshi ataytuhu harwala. Maanaam xadis bu am solo ngi nii sa la lay wax. Maanaam zikr, xadis bi rek doyoon na ci li mu wax ne nee na man suñu borom mooy wax de, man sama jaam bi lu mu jort ci man rek loolu laay fekk ci moom. Boo jàppee ne boo ñëwee ma duma la, boo ñëwee ma duma la duma yu métti. Xam nga daa am ñoo xam ne ñoo rafetut njort ci Yàlla. Yàlla da ngay rafetut njort ci moom. Yàlla moom, sëñ bi, daanaa ko wax fii, Yàlla moom bu la kenn jéem a maanaam sa digg ak moom doxale ci rafet njort, ndax li yonent bi waxoon ne nee na moo la gën a yërëm sa ndey. Sëñ bi, maanaam loolu man da nga ko war a utiliser. Bul jàpp mukk ni boo demee da lay duma ak da lay kii. Maanaam mën ngaa nag moom jéem a moytu li muy bañ moom sa kem kattan, waaye rafetal njort ci moom. Ana inda zanni abdi bi wa ana maahu ida zakarani. Foofu nag moo tax mooy tegtal bi, mooy nee na fu mu may tudde rek, yow sama jaam bi, foo toogee di ma tudd, xamal ne maa ngi toog ma ne di la tudd. Dégg nga, fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi. Maanaam boo toogee yow kese, man Yàlla ma nekk man képp di la fàttaliku ak di la tudd. Sëñ bi, loolu am na solo de. Xam nga jaam bi ji ab maanaam doomu aadama dafa néew doole te dafa ñàkk solo, dama Yàlla jégal, dafa tuuti daal, dafa am fi ne boo gisee, waxuma la doomu aadama, waaye waxuma la réew mi nekk ak kër yeeg yi ñu xëccoo ci àdduna, waaye planète bi ne rek mi ngi mel ne benn fepp suuf ci biir suuf si, ni ko suuf si, ni ko yeneen fepp suuf yi ëppee, benn fepp suuf ci biir suuf si, noonu la xaw a tollool ci planète yi ne ci espace bi. Maanaam loolu yow da nga feeñut daal, da nga amul solo ci li xew. Boo seetee masalan li Yàlla sàkk ni mu baree, sëñ bi, maanaam yow da nga ci amul solo. Nga am nag tawfeex suñu borom mën a man ni mu ko waxee nii, wa ana way wa fa in dakarani fi nafsi dakartuhu fi nafsi. Maanaam boo toogee yow kese di ko fàttaliku moom suñu borom mu sell mu tedd moomee nga xam ne moom lépp te sàkk lépp te borom kattan googi, borom daraja joojee, maanaam man nee na man it ma nekk man kese, man Yàlla di la fàttaliku yow ak di la tudd. Sëñ bi, loolu am na solo de. Tabaadul sëñ bi, loolu rek daa doy. Maanaam bu la ci fay wutoon dara lu may maanaam mu fàttaliku la rek, sëñ bi, daa ëpp solo lépp. Dégg nga, suñu borom teg ci wa in zakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayri minhum. Maanaam boo toogee ci biir mbooloo nag di ma tudd, mooy jataayub jàng xasida wala yu ñu demee wala jataayub zikr daal, nee na man Yàlla ma ànd ak mbooloo mu gën ñi nga àndal, dégg nga, di la fàttaliku ak di la tudd. Nee na loolu nag mu teg ca nag mel ne xam nga zikr, xam nga li ci topp day wane ne zikr mooy dox bi. Wa in taqarraba ilayya shibran, maanaam boo doxee lu mat 10 centimètre wut si ma, nee na ma dox mètre wut si la. Taqarrabtu ilayhi diraan. Boo doxee, dégg nga, mètre, nee na ma dox kilomètre, dégg nga, gàttandu la. Wa in ataani yamshi, bu fekkee da ngay dox, man ataytuhu hërwala, mooy damay daw gàttandu la. Maanaam loolu nag ci zikr nga ko mën a amee. Xam nga loolu ba tey maanaam benn tegtal la ci fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey daana wax ne siiru hada jumdaanu sabaqa almufarriduuna. Qaalu wa ma almufarriduuna ya rasulallah? Qaala addakiruuna allaha kathiran wa dhakirat. Dafa wax ne mufarriduun yi raw nañ ñëpp. Bañ ko laajee mufarriduun yi ñooy ñan, mooy ñii tudd, mu ne mooy ñii tudd Yàlla subhanahu wa taala, tudd Yàlla gu bari. Loolu mënoon nañ ci indi yeneen i misaal, yeneen i tegtal yoo xam dana ñëw sax ci ngëneel yi bu ma koy wax. Ci misaal, yonente bi wax na xadis boo xam danaa ko wax lu bare war, mooy xadis Sayyidina Abu Darda bi Tirmisi nettali ak Ibnu Maaja, wax ne ala unabbiukum bi xayri amalikum. Maanaam mën naa ko wax ci wolof rek, mooy xanaa duma leen wax li gën ci li ngeen di jëf.
Wa azkaha inda malikihum, li gën a sell ci li nga xam ne moom ngeen di jëf, nga xam ne moo ci gënal suñu borom. Wa arfaiha fi darajatikum, li nga xam ne moo gën a gaaw ci yëkkati leen ay daraja, jële la ci daraja yi yóbbu la ci jeneen daraja. Wa xayrun lakum min infaqi dahabi wal wariq, li gën ngeen di joxe seen alal waxtu wu ne ngay joxe, ak di moo xam da ngay joxe addiya wala ngay dimbali nit ñi, waxtu wu ne ngay joxe, li ko am na lu ko gën. Wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqahum, fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, maanaam loo xam ne moo gën jihaad ci yoon Yàlla. Bi mu ko waxee saxaaba yépp ne ko balaa, maanaam loolu kay bëgg nañ ko xam. Mu ne leen dikrullahi taala, mooy tudd Yàlla képp, tudd Yàlla moo gën loolu lépp, maanaam moo gën, dégg nga, mu kawe jihaad ci yoon Yàlla, kawe joxe sa alal infaq fi sabilillahi, kawe, dégg nga, maanaam gën a gaaw ci mën laa yëkkati ay daraja, gënal suñu borom ci mboolem li ngay jëf. Waaw, moo tax loolu zikr moom sëñ bi maanaam mooy mbir mi moom. Boo gisee nit Yàlla yi ak tarixa yi ak saalixoon yi, awliya yi, mboolem aw wali yu woo xam ne fonkul zikr bu mësta am ci kaw suuf, man xawma ko bokk. Maanaam wali yu woo gis rek dafa am da ku fonk zikr lay doon, ku amub dog lay doon ci tudd Yàlla. Ñoom sax ñoo nu jox tudd Yàlla yi ngeen gis yëpp, dégg nga. Loolu mënoon nañ ko jeexale lu mel ne tey li yonent bi wax ne suñu borom am na malayka yoo xam ne dañuy wër ci kaw suuf. Inna lillahi, xadis Buxaari moo ko nettali, dégg nga, ak ñeneen ñu bari, wax ne inna lillahi malaikatan yatufuuna fi turuqi yaltamisuuna ahla dhikri. Maanaam suñu borom daa sàkk malayka yoo xam ne dañuy dox ci kaw suuf di wër ñi nga xam ne ñooy ahlu zikri, mooy ñiy tudd Yàlla. Waaw, ñi nga xam ne ñooy tudd Yàlla. Fa ida wajadu qawman yadkuruna Allaha tanaadaw, buñ gisee nit ñoo xam dañoo toog di tudd Yàlla, di jàng xasida, mbaa ñuy def tudd, mbaa ñu toog di tudd Yàlla, nuñ koy defee. Xam nga bu dee murid yi moom jàng xasida la ñu ëpp def ci daje, waaye bu dee lu mel ne suñu mbokk tijaan yi ñoom wasifa ci zikr la boo xam ne dañ ko daje. Boo demee ci Saadili masalan am nañ lu ñuy wax, maanaam am na muzaakara, la ñuy wax muzaakara ak yu ñu demee yoo xam ne moom xeetu tudd Yàlla, ak xadra, lu ñuy wax xadra ak yéen demee, maanaam yooyu yëpp ay majlis zikr, loolu la ñuy wax majlis zikr. Yooyu nag nee na malayka yi bu ñu ko gisee moom dañuy mel ni maanaam lañ doon wër lépp gis nañ ko, ñoom ñëpp dañuy wootante halummu ila bugyatikum, halummu ila xaajatikum, ci beneen riwaaya, ci riwaaya Buxaari. Ñëw leen, buñ ñëwee nag neen dañ leen di wër nag, wër leen ba ci kaw asamaan sa di leen déglu ba jotaay ba jeex, ñu dem nettali ko suñu borom ne gis nañ fa de gaa yi di sëñ bi nangam, ne wax a wax ba àggal, suñu borom ne leen, ndax bu ñëwee dañuy wax suñu borom ne ko, suñu borom da leen di wax ci loolu lu ci luñ nekkoon. Ñu ne ko ñoom kat dañoo toogoon yusabbixuunaka wa yukabbiruunaka wa yaxmaduunaka wa yumajjiduunaka, dañ doon sàbbaal ak di wax, di la màggal ak di la sant ak di la kañ. Suñu borom ne ko, ne leen ndax gis nañ ma? Ñu ne ko gis ñu la de. Mu ne buñ ma gisoon nag, ñu ne kon dinañ yokk lañ def, ndax buñ xamoon ne sa taar beeg sa melo beeg sa mbaax gi, buñ ko xamoon wala ñu gis la wala ñu teg dara ci bët ci sa sellaay bi, moom dinañ yokk la ñuy def. Dégg nga? Nee na mu ne leen luñ bëgg, suñu borom laaj leen ko luñ bëgg, ñu ne ko ñoom de àjjana de ña ngi ko bokk na ci liñ ñaan àjjana, bëgg a tàbbi àjjana. Suñu borom ne leen ndax gis nañ àjjana? Ñu ne ko gis ñu ko de. Mu ne buñ ko gisoon nag, ñu ne ko buñ ko gisoon de danañ gën a yokk la ñuy ñaan ak lañ doon jëf, ndax àjjana moom fi ne fii ak àggoo fa moom, su yonent bi da ko gàttal ci maa laa aynun ra'at wala uznun sami'at wala xatara ala qalbi ahad, ala qalbi bashar. Maanaam la fa ne kenn mën na ko misaal, ay wax ni mën ko misaal, da nga fay tàbbi rek xam ne lii ndekete mën naa nekk, am na. Ne mu ne leen ci lan lañ bëgg ku leen ci musal? Suñu borom laaj leen luñ bëgg ku leen ci musal, ñu ne ko sawara. Mooy leen ndax gis nañ ko? Ñu ne ko déedéet, moom it de bu gis, waaye buñ ko gisoon de danañ gën a tiit, gën koo jéem a moytu, gën a ñaan lu leen ci musal. Nee na suñu borom ci mujj gi nag da leen di wax ne ushidukum anni qad ghafartu lahum, maa ngi leen di seereel yéen sama malayka yi ne ñooñee de jéggal naa leen ñoom ñëpp. Neen qaala yaqulu malakun min al malaikati fihim fulaan, malayka yi am ku ci ne ah, jataay ba nag ñëpp duñu woon gaa yi ay ñu baax ñuy kii de, am na fa waaju fa nekkoon rek joo xam ne moom la ko fa indi du yooyu yëpp, yeneen mbir ko fa taxoon nekk. Xam nga malayka yi, suñu borom nag ne ko, dégg nga, humul julasaau la yashqa bihim jalisuhum, gaa ñooñu kuñ jataayoon rek xamal ne maanaam jégal naa ko, moo xam lu ko fa mën a indi rek, moo xam lu ko tax a jóg rek indi, maa jégal naa ko. Waaw, moo tax jataay gaa yu baax yi, xam nga léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne duñ jag, duñ mel nañ war a mel, Waaye buñ fa yàggee, bu yàggee fi ne da ngay gis ñu daal di tàmbalee soppi ko. Xam nga danay misaal sunu waajur baax sëñ Moas, cant gi mu daa def fële ca Ndakaaru, dafa am ak ab at moo xam ne maanaam dañ ko def ba fajar nekk di am na waajoo xam ne xam nga fi ñu koy defee dafa dend ak benn baar ba mu Ndakaaru moom daa doy waar, ab baar la. Waa ji daa jóge ci baar bi ñëw ci cant gi, maanaam duggul ci biir waaye ci baas bi nii la toog wéer boppam ci baas bi nii. Yàlla dogal nag mu ndakate faatu na. Xanaa ne fajar gi bi ñëwee bi ñu ko yëngalee rek ndakate faatu na. Loolu nag boo ndeysaan sëñ Maas booba bi ci bëccëg gi noonu biñ ci waxtaan ne sëñ Maas de ma kii de moom yàlla mën na ko yërëm ginnaaw ñëw na ci cant gi. Ma ne ko ah Mbakke kii de sëñ bi ginnaaw moom dafa ginnaaw moom sëñ bi daa naan ci kii bi ba waaye sëñ Maas ndeysaan boobu ginnaaw bi laa ne sëñ Maas mooy moo xam mbir mi maanaam waa ji ginnaaw jóge na fa ñuy mooy yàlla ñëw fi ñuy tudde yàlla rek. Loolu xam nga maanaam yàlla mën na ko yërëm xam nga ci lu wér-wér. Te xadis bi xam nga daa leer maanaam waa ji malayka yi xam nga dañuy wax suñu borom ne ko waa ji la ko fa indi meneen mbir la bokkut ak gaañe. Suñu borom ne leen humul julasaau laa yasqa bihim jalisuhum, mooy li Sëñ Tuubaa wax ne ulaayika al qawmu laa yasqa jalisuhum. Moo tax gaañu baax ñi suuf yanke yi maanaam ñooy mbir mi daal. Xam nga booba nag wuute nag léegi, booba man laay doog a tàmbalee jàng ak boo jógee ci njàng mi daanaka maanaam mbir yi moom da nga ko taral lool, jàpp ne maanaam ñëpp tab sawara. Waaye boo doxee tuuti day gis ne yërmande yàlla weesu na loolu daal, ëpp na loolu. Mi ngoog loolu nag maanaam bërëb yi ñuy tudde yàlla suñu borom da ko tudde xilaqu dikri. Loolu lu bari la ci xadis yonte bi, maanaam ida marartum bi riyaadil janna fartau qaalu wa ma riyaadul janna qaala xilaqu dikri. Maanaam riyaadul janna la ko yonte bi tudde, mooy dëri àjjana la. Maanaam bërëb bi ñuy tudde yàlla fi ne maanaam jardin la ci jardin àjjana yi. Ndax ne te àjjana xam nga suñu borom moo ne lahum ma yashaa'una fiha, maanaam loo fa ñaan suñu borom jox la ko. Moo tax bërëb bi yi ñuy tudde yàlla fi ne maanaam bërëb yooyu bërëb bi nangu ñaan la, loo ñaan rek suñu borom jox la ko. Dégg nga waaw, loolu mënoon nañ cee wax yeneen xadis yu bare bari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi imaamu Tabaraani nettali ne maanaam ëllëg yawmal xiyaam suñu borom dana dekkal ay nit seen ñu yor leer gu rëy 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 ci seen kanam. Te xam nga yawmal xiyaam leer googu fi ne lu fa am solo la. Waaw, gis nga yawma yaqulul munafiquuna wal munafiqaatu lilladina amanu unzuruna naqtabis min nuurikum qila irji'u waraakum ndax amuñu leer xam nga. Waaw, faltamisu nuuran fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi rahma. Yàlla ci yàlla musal. Maanaam leer gi lu am solo la ci boo dekkee. Leer googu nag nee na am ñoo xam dañuy dekki yor ci loo xam ne kii man lañ, te ñoom nee na kat duñ ay ambiyaw duñ ay suhada, waaye ambiyaw yi sax dañ leen di ñee, suhada yi sax dañ leen di ñee. Nee na bi mu waxee loolu ab arab yi ab sàmm arab bu fa nekkoon daa di toog ne ko yonte bi loolu de faaw nga leeral nu ko moom ñooñu ñum doon. Yonte bi ne ko ñooñu de ay nit lañ yoo xam ne dañoo soppante ànd teel a rek tax te bokkuñu ay askan, bokkuñu dara, waaye la leen di boole mooy dañuy daje ci tudd yàlla. Loolu sëñ mooy day xam nga yajtamiuuna ala dikrillahi yadkurunahu, maanaam dañuy leen di dajale leen rek la mooy tudd yàlla, buñ ca noppee noppi ca mi ngoog. Kon zikr sëñ bi lu ama am solo la. Fi ne sunu borom maanaam moytuloo nanu maanaam ñàkk a fonk zikr, ñàkk a fonk tudd yàlla. Loolu sunu borom moytuloo nanu ko ba tey. Wax na ci alxuraan ne laa tulhikumu amwalukum wala awlaadukum an dikrillahi, maanaam bu leen dara dox seen diggante zikrullahi mooy tudd yàlla. Bu mu doon ay ak seeni doom, bu mu doon seen alal, bu mu doon daraja, bu mu dara. Wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruna la ca teg. Maanaam bu fekk lenn mën naa dox sa diggante tudd yàlla, xamal ne yow perte nga. Sëñ maanaam zikr sëñ bi maanaam foofu nga ko xamee de. Am na ñoo xam ne ci misaal ci nit ñi yàlla da leen a nattu xam nga, maanaam jataayub zikr ruus nañ caa toog. Fii ñu toogee jàng xasida nii xalaatuñ fee toog maanaam ruus nañ ko. Sëñ bi ñooñu am nañ jafe-jafe xam nga. Maanaam jataay yooyu mooy li gënal yàlla ci kaw suuf. Waaw, moo tax ñi nga xam ne yàlla defal leen tawfiix waxtu na ñuy tudd yàlla, di jàng alquran, di jàng xasida, ñooñu lu leen nit ñi saboote saboote, nit ñi nag moom xam nga xamuñu, nit ñi xam nga adduna la ñuy xool, Ñoom adduna la ñuy gis ne tey lépp loo xam ne adduna nga ca mën nañ caa bari lool, waaye loo xam ne adduna nekku ca doo leen ca seen. Nit ñi foofu lañ toll. Waaye tudd Yàlla moom, lépp loo xam ne sorele naag moom rek, na nga xam ne loola seytaane la. Suñu borom sax wax na ne wa man ya'su an dikrillahi an dikri rahmani, wa man ya'su an dikri rahmani nuqayyid lahu sheytaanan fa huwa lahu qarin. Maanaam boo sore, loo gën a sore tudd Yàlla, seytaane gën laa jege. Seytaane ñi mu wut tudd Yàlla fi ne booy tudd Yàlla day daw, waaye boo bàyyee mu del si. Loo ko gën a sori nag mu gën laa jege, gën laa dëkke. Xam nga seytaane moom, yonte bi nee na yajri min ibni aadama majra dami, man day dox ci sa yaram wi ni sa deret ji doxe sa biir, noonu lay mën a doxe ci sa biir ak a daw. Dégg nga, moo tax suñu borom ci alxuraan digal nañu ba tey wala takum min al ghafilina, maanaam bul bokk ci, bul def xafla. Xafla mooy safaanub zikr, mooy sàggan. Xafla buñ ko waxee mooy safaanub zikr. Dégg nga, wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna al jahri min al qawli bil ghudwi wala saari wala takun min al ghafilina. Waxoon naa ci njëlbeen nga ne maanaam naafiq yi suñu borom da leen a melal ci ne wala yadkuruna Allaha illa qalilan, maanaam duñ tudd Yàlla lu bari. Danañ ko def sax nag, waaye tuut lañ koy def. Ku du tudd Yàlla aslan moom kooku xam nga yéefar la. Xam nga maanaam yéefar rek mooy koo xam du tudd Yàlla ci genn anam, ndax fi ne julli sax zikr la, xam nga aqimi salaata li zikri, dégg nga, jàng alxuraan noonu. Koo xam du ko def aslan moom kooku xam nga yéefar la. Maanaam naafiq moom mooy koo xam ne maanaam mi ngi ci biir jullit ñi, waaye nag tuuti lay tudd Yàlla. Waaw, moo tax ñi aaya ay kurus ak ñooñu sëñ bi maanaam kenn xamul fuñ bokk. Maanaam kurus mooy jumtukaay yu tudd Yàlla. Danañ ci ñëw, dinaa ci taxaw sax bu soobee Yàlla insha allahu taala. Fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne boo toogee ci jataay ba jataay ba jeex te kenn tudd fa Yàlla, julliwuñ ci yonente bi ci genn anam, maanaam booy jóg mi ngi mel ne jataay ba maanaam médd, jataay ba jataay médd lay nurul. Nga xam ne tey nit Yàlla yi bu ñu gisoon am médd dañuy gis. Waaw, ma min qawmin yaqumuuna min majlisin la yadkuruna Allaha fihi illa qaamu an misli jiifati ximaarin wa kaanat lahum xasratan. Te yowmal xiyaam bu ñu demee maanaam jataay boobu li ñuy gën a rëccu ci la ñuy bokk, ci lay bokk. Waaw, am na beneen beneen xadis boo xam ne wax ne kaanat alayhi min Allahi tiratan. Waaw, tira maanaam yowmal xiyaam boo demee ba àjjana fi ne ña nekk ña dugg àjjana sax la ñuy gën a rëccu mooy jataay yoo xam ne toogoon nañu fa te tudduñu fa Yàlla subhanahu, dégg nga, wa taala, wala julliwuñ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag Sëñ Tuubaa mu baax mi nga xam ne moom li baax lépp digal nañu ko, daa digle lu baree bari tudd Yàlla, daa ko def lu baree baree bare. Loolu dañ ci ñëw xam naa ca mujj ga. Bokk na ci lim nu digal mooy wadum ala dikri maa al ixlaasi fa innahu tariqu lil xalaasi. Maanaam Sëñ Tuubaa da wax ne yoonu mucc wenn la, mooy saxal ci tudd Yàlla te di ko sellal, mooy te Yàlla rek tax. Maanaam tudd li ngay def ci ay tudd Yàlla, dog bi ngay am bu mu bari, jëru muy bari. Li am solo mooy xol bi nga koy defee, teewlu gi nga koy defee ak sellal gi nga ci am, dégg nga. Waaw, waaye nag tudd Yàlla mu mënta ñàkk. Sëñ bi itam am na feneen fu mu wax ne ashghil lisaanaka bi dikri man fatar tafus bi muxjilil buxuuri wal matar. Maanaam sa lam yu nee na yow na nga ko ga tënk ko ci tudd Yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp. Nee na boo ko defee dana la jox lu gàcceel géej yi ak taw yeeg nawet yi. Maanaam fi ne loolu moom sëñ bi lu leer la. Moo am na ñoo xam ne tey da ngay gis fi ne maanaam amuñu fi ne, maanaam duñ dem ci tool, amuñu mécc daanaka. Li seen adduna sépp mooy tudd Yàlla daanaka ak di julli ak jaamu Yàlla, waaye gis nga du ñàkk dara. Xam nga loolu ñun ñëpp gis nañ ko, ay jëmm yoo xam ne daanaka maanaam gisoo leen ñu nekk di liggéey yenn liggéey yi, seen adduna sépp maanaam jaamu Yàlla ak tudd Yàlla, waaye gis nga du ñàkk dara. Lu waaye baax la fi ne ñoom la koy gën a yéene. Waaw. Amma al kalaamu fa huwa yulhi in kasur bi gayri dikri dil jalaali fa yadur. Loolu la sëñ bi wax, mooy wax moom bu baree loolu mën na laa tabal ci waxi larax ak wax ju amul solo ak ay caaxaan akum po. Maanaam bu dee tudd Yàlla nag moom lu mu bari bari moom desu ko, maanaam desu ko jàppee wax, desu ko aaye mukk. Léegi nag dama xamul ba xam mel na liñ waxtu wi fu bañ tàmbaleeg léegi, waaye am na ay àtte nag yoo xam ne laa laal ci zikr yoo xam ni bëggoon naa ci taxaw. Benn mooy léeg-léeg nga dégg ñuy wax zikrul muqayyad ak zikrul mutlaq. Zikr boo xam dañ ko tënk, nga xam ne yonent bi wala sunu borom ci moom moo ko digle, diglee ko nii, loolu moom kenn suñ caa soppandiku.
Am zikr boo xam ne dañ koo boyal, nga xam ne tey amutub tënk. Zikrul muqayyad mooy boo xam ne tey léeg-léeg dañ koy wutal jamono, léeg-léeg ñu wutal ko sax bërëb buñ koy defee. Ci misaal, saa yooyu jullee jullik farata, am na azkaar yu ñu fa digle ci tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar. Yooyu jamono yooyu rek maanaam mooy moom mooy bërëbam, mooy waxtoom itam. Fi ne booy tukki am na booy génn sa kër di tukki wala ngay génn sa kër rek, am na azkaar yu ñu ci digle. Xam nga yooyu yëpp, xëy na yooyu moom ñëpp jàng nañ ko ci téere yi. Waaye booy lekk noonu, booy naan noonu, nit ki buy jaxasoo ak soxnaam sax am na zikr yuñ ci digle. Bu demee ba jafe-jafe am, xam na yooyu yëpp mi ngi ci li ñuy wax amalul yawmi wal layla, am na ñu ko boole ci muhaddisuun yi tuddee ko amalul yawmi wal layla. Lu mel ne tey boo demee ba jafe-jafe am, wala musiba, wala bu wéradi am, wala bu nit faatoo, wala bu weer wi tey buñ ko séentoo ba gis ko la ngay wax, wala buñ jullee ajuma ba noppi, wala guddig ajuma, dégg nga yuñ ci digle, ak boo gisee weer wi, ak boo dogee, ak aj Màkka itam am na xeeti azkar yuñ ci digle, ak lu mel ne tey suba gi am na ñoo azkaaru sabaaxi wal masa, dégg nga, amal yawmi wal layla, yaakaar moom la, waaw, mi ngi am, mooy mi ngoog, ak booy nelaw ak boo yewwook jihaad ak yeneen ak yeneen. Tey boo déggee sax séq gu sab, yëpp am na azkar yoo xam ne yonent bi moo ko jege, wala mbaam mu ŋaax, dégg nga, wala nga gis ko am tawat joo xam ne bëggoo mu dal la, yooyu yëpp xam nga yonent bi digle na ci ay azkar yoo xam ne xëy na may kan du ko jar, waaye bu ko jaree bi yii di ñëw ñu junj ko. Loolu mooy zikrul muqayyad, mooy yoo xam ne yonent bi wala sunu borom ci moom as-saari moo ko digle, wax ne nañ koy def ci anam sàngam wala ci jamono sàngam wala ci bërëb sàngam. Am nag lu ñuy wax zikrul mutlaq. Zikrul mutlaq mooy zikr boo xam ne tudd Yàlla goo xam ne dañ ko boyal, nga xam ne wutaluñ ko jamono, wutaluñ ko bërëb, wutaluñ ko waxtu, wutaluñ ko xaal, wutaluñ ko anam guñ koy defee. Nga xam ne moom mooy la yonent bi wax ne laa yazaalu lisaanuka ratban min dikrillah. Loolu moom la ñuy dégg ci ndigal li suñu borom joxe ci zikr, fadkuruni azkurkum, ak yusabbixuuna allayla wannahaara laa yafturuuna, udkuru llaha dikran kathiran wa sabbixuuhu bukratan wa asila, wadakirina Allaha kathiran wadakiraati. Mi ngoog. Tey zikr muqayyad am na ci boo xam ne suñu yonent bi da ko tënk ci ab lim. Fi ne ñi ay lim ñooñu maanaam mooy ñi ñu doy waar ñi rek, nga xam ne xamuñu tus ba pare jaxase rek. Waaye lim moom yonent bi ci moo ko indi, xam nga. Maanaam fi ne tey boo demee ci saxiixu imam Muslim, imam Muslim nettali na xadis bi yonent bi wax ne Sayyidina Abu Hurayra moo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: man sabbaxa Allaha fi duburi kulli salaatin salaasan wa salaasiina, wa xamida Allaha salaasan wa salaasiina, wa kabbara Allaha salaasan wa salaasiina, fa tilka 99, wa qaala tamaama almi'ati laa ilaha illa Allahu waxdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na gufirat xataayaahu wa in kaanat misla zabadil baxri. Nee na saa yooyu jullee jullik farata, wax, dégg nga, subhanallah, mooy tasbix, sabal Yàlla, 20 yoon, 33 yoon. Nee na wax alhamdulillah 33 yoon, wax allahu akbar 33, 33, nee na loolu 99. Nee na nga mottali 100 bi, laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na say bàkkaar bu toloon ne duusi géej gi, géej gi ba mu desee da lay duusu ba léegi, bu fekkoon lu tol noonu nga yor ci bàkkaar, maanaam suñu borom dana far yëpp jéggal la ko. Sëñ bi, loolu xam nga am na solo de. Xam nga géej gi moom, sëñ bi, nga xam ne ay milliards, scientifique yi dañuy wax ne maanaam 10 milliards ak ñett ci at, maanaam moom la fi suuf si def. Xam nga loolu fekkee géej gaa ngi fi bopp ba léegi di duusu, loolu yow mënoo def lu tol noonu xanaa. Ah, loolu xanaa moom lay tax nga mën a def bàkkaar yu tol noonu moom. Yàlla ci Yàlla musal moom. Waaw, mi ngoog. Loolu xam nga wax na lim, maanaam li ma ci yitte rek mooy lim bi. Fi ne am na xadisu Nasaayi bi wax ne Sayyidina Saad ibnu Abi Waqaas moo wax ne yonente bi daan wax ne: a yajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa xasana. Yonente bi daan ne bis bu ne xanaa kenn ku ne war naa mën a am te 1000 tuyaaba ñu bindal ko ko. Loolu moom xanaa kenn ku ne war na ko mën a am, war na kenn ku ne mën na ko. Ñu ne ko yonente bi, waaw, loolu 1000 tuyaaba nuñ koy mëne? Mu ne yusabbihu mi'ata tasbiha, Maanaam day sabal 100 tasbih. Boo ne subhanallah 100 yoon, wala subhanallah walhamdulillah 100 yoon, subhanallahi wa bihamdihi masalan 100 yoon. Nee na boo ko defee fa kutibat lahu alfu xasana wa tuxattu anhu alfu xatia, maanaam 1000 tuyaaba lañ la daal di bindal. Dégg nga, faral la 1000 ñaawteef. Xam nga tuyaaba yi daanaa wax ne yomal xiyaam fi ne tuyaaba yooyu fi ne lu mat a fonk la mooy mbir mi, ndax mboolem loo jëf rek dañ ko noté, xam nga am luñ la ci bindal. Fi ne yomal xiyaam bu ñu demee li ñu la daa bindal ci lu baax loolu la ñu tuddee tuyaaba. Ñu ne la am nga fii 10, wala ñu ne la am nga 1000 wala 100. Ñu xool yu bon yi ñu ne am nga fi moom it 50 wala nangam. Bu ko defee ñu doog a xool nag ñi nga ameel, ñi nga xam ne tey da nga leen daa jëw ak ñoo ñëpp, ñu jël ci ñoom ay 20 ñi 30 di la dugalal, wala ñu jël ci yow lu baax li di leen yóbbu. Xam nga tuyaaba si moo tax mooy monnaie bi yowmal xiyaam, tuyaaba maanaam monnaie ba yowmal xiyaam mooy tuyaaba. Te gis nga ki wax subhanallah wa bihamdi masalan 100 yoon, yonent bi ci moom moo wax sallallahu alayhi wa sallam nee na 1000 tuyaaba lañ lay bindal foofu, faral la 1000 ñaawteef, effacé ko. Si loolu moo kon lim yonent bi moo ko indi. Xam nga lim yi ñuy def ci azkar yi, loolu yonent bi moo ko indi. Xam nga yonent bi moo wax ne xadis bi Muslim natli ak Buxaari ñëpp, moo ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: yaa ayuha nnaasu tuubu ilallahi fa inni atuubu fil yawmi ilayhi mi'ata marratin. 100 yoon dinaa ko jéggalu ci bis bi. Xam nga loolu ab lim la, maanaam lim yooyu nag fi ne boo ñëwoon ci maaxoos loolu nga fekk, maanaam 70 istixfaar. Xam nga loolu moom alquran ci moo ko tudd sax moom, in tastaghfir lahum 70 marratan. Xam nga loolu lim la. Fi ne ba tey Buxaari nettali na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, xadisu Sayyidina Abu Hurayra, nee na ku wax ne laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun fi yawmin mi'ata marra, ku ko wax 100 yoon ci bis, kaanat lahu adlu ashri riqaabin wa kutibat lahu mi'atu xasana wa muxiyat anhu mi'atu sayyi'a wa kaanat lahu xirzan min alsheytaani yawmahu dalika xatta yumsi wa lam yaati ahadun bi afdala mimma jaa bihi illa ahadun amila akthara min dalik. Nee na tey bu fekkee wax nga 100 yoon laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, mel nga ne ku goreel 10 jaam yoo xam da nga leen libéré, def leen ay gor, ñu leen daan not, nga dimbali leen, xettali leen. Waaye mel nga ne itam maanaam daal nañ lay bindal itam 100 tuyaaba, faral la 100 ñaawteef, defal la kaaraange goo xam ne seytaan du mën a agsi ci yow ci bis bi yëpp ba keroog jant di so. Xam nga kooku ba tey maanaam njariñ li sax taxul ma, waaye lim bi fi mi'ata marra la wax, 100 yoon. Moo tax lim ba tey kon am na kon zikr boo xam dañ koo taqyid, dañ koo tënk ci ab lim. Loolu yonente bi moo ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey zikr am na ñaari zikr yu ñuy wax zikru sirri wal jahri. Day am ñoo xam ne jàpp ne zikr moom li ci baax mooy nga di ko yalu, am ñu ne nag mën nga ko wax ca kaw moo gën. Loolu xam nga sëñ bi ca Masaalikul Jinaan indi na wuute boobu: wal xulfu fil israari wal ijraahi bay wal ijhaari bayna al masaayixil kiraami jaari. Loolu la wax. Léegi ñenn ñi dañoo wax ne li gën mooy ngay yalu, ndax yalu mooy tax nga mucc ci ngistal, mooy taxit sa xel gën a mën a daje, nga gën ko mën a tënk ci Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga, ñenn ñi ne kat béral gi wax ko ci kaw moo gën yëkkati gi, ndax boo ko defee keneen mën na cee dégg, mën na koo dégg roy la ci. Bu ko defee da nga am ñaari tuyaaba, mooy tuyaabay jëf gi ngay jëf ak kala ca roy, ndax kala ca roy lam am lépp ci tuyaaba dañ la koy bindal yow. Dégg nga, te itam beneen mbir it ñoom dañoo xam ne cee ne mooy booy zikr ci kaw, booy yëkkati tudd Yàlla ci kaw, maanaam sa cër yëpp dañ ciy ànd, mooy nopp bi da koy dégg, bët yi di ko dégg, maanaam cër yi, loxo yeeg yëpp dañuy ànd ci zikr boobu. Moo gën a mën a dajale yitte, xam nga, ndax boo nee cell fi ne sa xalaat yi mën na nekk ci leneen, waaye bu fekkee da nga yëkkati sa xalaat du dem ci leneen, ci li ngay wax rek lay yem. Léegi nag sëñ bi nag ca mujj ga mu wax ne maanaam atte bi ci, maanaam li ci tane mooy boole ñaar yëpp. Niñ koy boolee mooy maanaam yow yaay xam sa bopp. Bu fekkee ne yow wóor na la ne fi ne tey boo yëkkatee ngistal mën na cee tàbbi, ndax yëkkati it ngir ngistal da ci tàbbi, xam nga fi ne léeg-léeg nga yëkkati gaa yi jàng xasida rek da nga koy gis, bu gaa yi dee fett su nii mu gën a mu kii, waaye bu fekkee kenn fett suwut mu dakkal, maanaam njàng mi du ci sawar, wala boog du jàpp ne jàng na nga ne. Waaye bu gaa yi dee fett su ma ànd ci njàng mi wala ñu daanub jël nga daal di gën a nag Yow nga xam ne jàngu ngir Yàlla, xam nga yow gaa yee tax ngay jàng. Xam nga loolu nag lu naqare mucc la. Moo tax ngistal boobu moom lu naqare mucc la. Waaw, am ñoo xam ne bu ñu yorut rajo sax duñ sonn ci njàng mi, waaye bu fekkee rajo yaa ngi fi ñëpp dégg, ñu nag neexantal njàng mi. Xam nga yëpp day am. Moo tax sëñ bi wax ne in kaana xaaifan min arriyaa fa xaquhu l israaru bil ixfaayi. Bu fekkee wóor na ne ngistal mën na ca tàbbi daal, yow bul jàng ca kaw, maanaam bu li ngay def ci tudd Yàlla def ko nànk, maanaam yàllu ko. Ndax fi ne nee na jëf ci moom nga ñoŋal ko bam ñoŋ, dégg nga, maanaam moo gën. Te loolu ci nëbb gi ak suufeel gi ak léegi ci nga ko mën a amee. Bu fekkee nag yow am nga dëgëru xol, sa xol moom àgg na ci pas-pas boo xam ne ak sell te goo xam ne maanaam ngistal moom wóor la du ci tàbbi. Nee na boo it man boo mën ngaa jàng ca kaw, mën ngaa tudd Yàlla ca kaw. Ndax benn nee na boo njariñ yee ñu ci wax mooy ñeneen keneen mën na laa déglu, maanaam roy ci yow tudd Yàlla gi. Te nee na loolu Cheikh Sidi Muxtaar Kunti, yaakaar naa waaw Cheikh Sidi Muxtaar Kunti la wax ne wa huwa ixtiyaaru cheikhina al Muxtaari. Yaakaar naa Cheikh Sidi Muxtaar Kunti nee na wax ne maanaam moo ki ne mi ngi ci junnatul murid dunal marid bu Cheikh Mouhamadul Khalifa moom Cheikh Sidi Muxtaar Kunti. Kon ñaar yooyu moo am. Am na tudd Yàlla mën naa nekk ci suuf, tudd ko ci suuf, maanaam wax yàllu ko, wala nga wax ko ci kaw. Lu ci neen am na tegtal itam, lu ci am na tegtal itam. Tegtal yi maanaam ci gàttal rek, tegtal yi ci gàttal mooy maanaam tey xadis bi mu njëkkoon wax ana inda zanni abdi bi wa ana maahu ida dakarani fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi. Xam nga loolu mooy zikru sirri, mooy fekkee yow kese yaay tudd Yàlla, maanaam suñu borom nee na man it ma di la fàttali ko di la tudd man kese. Wa in dakarani fii mala'in, bu fekkee da nga ko tudd ci biir mbooloo, xam nga loolu rek fi ne teg maanaam ñaari xeetu zikr yooyu yëpp mi ngi ci. Dégg nga, teewul nag lu ci ne amaan na yeneen tegtal yu bari yu ci borom xam-xam yi wax. Ci misaal zikr al jahri, wax tudd Yàlla ca kaw, loolu mënees na koo dégg ci xadis bi Buxaari net li, muy xadis Seydina Abdullah ibn Abbas bi wax ne maanaam buñ jamono yonente ba buñ masaa julli ba noppi, dégg nga, Seydina Abdullah ibn Abbas nee na man la ma koy xamee mooy damay dégg ñoom ñëpp ñuy tudd Yàlla. Maanaam boo jubee jàkk ji dangay gis kenn ku ne wax ñi naan subhanallah, ñe kii, maanaam tudd Yàlla gi yëkkatiku, moo xam ne julli nañ ba noppi. Dégg nga, maanaam tudd Yàlla ci kaw loolu fi ne ab tegtal la ci. Seydina Abdullah ibn Zubayr itam daana wax ne yonente bi ci moom bu masaa julli ba noppi faw mu yëkkati kàddoom ca kaw ne laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wala hawla wala quwwata illa billahi, la ilaha illa allahu wala na'budu illa iyyahu, lahu ni'matu wa lahu alfadlu wa lahu thanaau alxasanu, la ilaha illa allahu muxlisina lahu diina walaw kariha alkafiruna. Xadis bi imam Muslim moo ko nettali. Mi nga kon zikru sirri ak zikrul jahri, loolu nag bokkut ak zikrul munfarid ak zikru mahal jamaa. Fi ne loolu beneen mbir la moo xam ne xëy na dama koy tënk rek. Maanaam yow kese nga toog di tudd Yàlla donte ca kaw nga koy def. Xam nga lee ñuy wax mooy ngay tudd, nga yalu tudd Yàlla gi wala nga yëkkati ko, nga xam ne bàyyiwuñ ci xel yaa ngi ci biir mbooloo mi wala yow kese toog. Loolu atte boobu la, mooy li ma doon wax nii. Waaye zikru munfarid ak maal jamaa mooy yow kese nga toog di tudd Yàlla, moo xam na nga koy yëkkati wala ngay wala nga koy yalu. Ak it nga ànd ak biir mbooloo mi nag di tudd, comme te ci misaal ni ñuy jàng xasida def kuréel, ànd ci biir kuréel bi. Ñaar yooyu itam lu ci ne borom xam yi indi nañ ay tegtalam, lu ci ne sax na itam. Waaye am nay àtte itam, ndax léeg-léeg mbooloo mi mooy ëpp tuyaaba. Ne ni ma koy waxee léeg-léeg ci kuréel bi bu fekkee dañoo jàng tey ci misaal ab nuur daare ni te ñi 20 ak wala 30 nit, xam nga kuréel yi day bari, 30 nit fi ne jàppal ne jàng nañ 30 nuuru, xam nga maanaam ndax fi ne tey kenn ku ne yaa ngi jàng, xam nga loolu fi ne maanaam mbooloo mi léeg-léeg day ëpp, day maanaam xol yi fi ne yëg-yëg gi day ci day gën a gaawee sax. Fi ne dangay gis ñëpp daal di yëg, dégg nga, ruuxaaniya. Waaw, dangay gis fi ne maanaam ñi nga xam ne tax duñu yëg, duñu am ay yëg-yëg. Fi ne tey buñ duggee ci biir mbooloo mi léeg-léeg maanaam ñu am yëg-yëg ngir mbooloo mi dañuy wàllante, xam nga xol day wàlle. Fi ne bu kenn daan woon ci mbooloo mi rek fi ne wala mu jooy nii rek, fi ne tey yow mën ngaa ba maanaam jooy mën na laa sori lool, waaye boo gisoon kuy jooy rek mën ngaa jooy ne moom, xam nga mën na laa wàll ay jooy. Mi ngoog moo tax loolu nag mbooloo mi moom loolu la. Léegi nag daje ngir tudd Yàlla, loolu lu sax la.
Yonent bi moo wax ne ida marartum bi riyaadil jannati farta'u, qaalu wa ma riyaadul janna, qaala xilaqu dikri. Xilaqu dikri mooy xilaq, moom daa jeexale wax sax moom. Xilaq mooy cercle, comme nii ko gaa yi defee ci bu ñuy jànq si nga xam ne def comme ab daaira. Xilaq mooy kuréel, xelq xalqa. Dégg nga, loolu am na yeneen tegtal yoo xam ne xëy na dama yaakaar ne du jar nu kii te mel na ne waxtu waa ngi dem. Bu dee zikr munfarid moom waxoon naa ne fa in dakarani fi nafsihi, loolu moom leer na nañ. Dégg nga, gis nga wa shaabun dakara allaha xaaliyan, loolu yonent bi moo ko wax ci sabaatun yudilluhum allahu yawma la dilla illa dilluhu. Nee na wa shaabun dakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu, maanaam koo xam ne daa wéet tudd yàlla, fàttaliku yàlla. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa rajulun, am na beneen riwaaya boo xam ne wa rajulun dakara allaha xaaliyan, shaabun nasaa fi ibadatillahi. Waaye li tegtal mooy wa rajulun dakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu. Dégg nga, léegi mel na ne waxtu yi moom dem na, waaye nag ba tey fi mu ne mënoon na maa daaneel ci menn mbir moo am solo loo xam ne moom it, wala loolu sax nu tàmbalee ko, mooy waxtu zikr. Xam nga bu dee wirdi yi fi ne dafa am waxtu yu ñu ko baaxoo def, mooy boo jëlee suba ak boo jëlee takkusaan. Gaa yi doy waar yi nga xam ne xamuñu tus ci li xew moom it da nga gis ñuy dingat lu mel noonu, wutal gi ñu ko wutal waxtu. Te loolu yonent bi moo ko digle, xam nga alxuraan moo ko digle, xam nga bukratan ni ma ko waxee léegi, waaye loolu dama ci bañ a taxaw bi bii di ñëw nu tàmbalee ci insha allahu taala ci awqaati zikr. Awqaatu zikr moom it dafa am zikr yoo xam ne amul waxtu, waaye am na yoo xam ne yonent bi moo ko wutal waxtu sallallahu alayhi wa sallam, wala sunu borom ci alxuraan wutal ko waxtu. Yooyu yëpp nag moom dañ ciy xame ne maanaam gaa yu baax yi ak awliyaaw yi ak borom tarixa yi ak nit yàlla yi amuñu lu ñuy def ci seen gis-gisu bopp. Ñoom ñi gën a dëppoog sunu yonent bi mooy ñoom duñ def dara ci seen xalaati bopp, seen xalaat sax dañ ko cee boolewut. Ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li sëñ bi daa wax, laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Waaw, ñoom seen lépp dañ koy jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ko ci lépp, ndax topp sunu yonent bi mooy maye, dégg nga, maanaam fii sunnatin lu ma wax bari istaqim fii sunnatin, noonu mu koy wa aqsita. Waaw, dégg nga, kon bii di ñëw ñu àggale ci zikr. Kon de dégg nañ ci ne zikr moom sëñ bi lu am solo la. Ñëwaguma sax fi ne lii may wax nii duggaguma ci ngëneel zikr de, ngëneel zikr moom dinaa ko jagleel ab pàcc, waaye yeneen atte yu sew sewaan yoo xam ne laale naag zikr indi tegtal yi insha allahu taala bii di ñëw saa fekkee am na laaj nu motale ko bii di ñëw insha allahu taala nu motale. Bismillah, bismillah. Waaw, azkaari sabaaxi wal masaa yi, loolu moom saa yoo ko defee suba gi rek baax na, baax na. Wirdul maaxoos nag xam nga waxtoom yaatu na fi ne, mën nga ko jiital sax njëkk suba, njëkk ngay julli suba. Azkaari sabaax nag moom ginnaaw suba la doon, ginnaaw julli suba moom lay doon, ginnaaw julli suba nag. Loolu nag bu la neexee nga jiital ko itam ci maaxoos moom, bu la neexee nga def nga jiital ko, waaye loolu bu la neex nga jiital ko, bu la neex nga jiital ko, waaw, bu la neex nga jiital ko, waaye bëriwul. Xam nga askar yi nga xam ne moom am na nag yu bari yuñ ci nettali yoo xam ne yu ci bari maaxuus mën na ko wutu, xam nga loolu la ci am ne yu bari yu ñu nettali ci askar sabaax wal masa mën naa tàbbi ci maaxuus, wala mu nga fekk ko ci biir maaxuus, dégg nga, wala boog maaxuus wutu ko. A'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri maa xalaq ak yeneen ak yeneen. Waaw, subhanallah, waaye yooyu moom da nga ko war a jiital moom, yooyu moom boo jullee rek da nga ko ci teg, moo ci gën. Mag ñi boog noonu lañ ko baaxoo defee, yooyu moom boo jullee rek da nga ko ci teg. Loolu am na, waaw, loolu de am na lu ñu wax ne noonu la ko sëñ bi daa jàngalee, maanaam waaye maanaam moom li ci ëpp solo yaakaar naa, xam nga yonent bi daa wax ne nga defe ko say baaraam. Xaw fi ne loolu moom fi ne jëru sax nga ko def ci kurus, ndax yonent bi da cee tudd ay baaraam, xam nga, moo tax defe ko ci baaraam moo gën. Baaraam yi waaw, boo gisee xam nga yu ñuul yi xam nga ñett la fi ne, boo ne subhanallah subhanallah, boo ko defee ci benn bi subhanallah subhanallah am nga ñeent, xam nga Fi ne boo demee ba agsi nii da nga am fanweer, boo defee ñett rek mooy 33. Maanaam loolu nag wóoru ma ne noonu la ko yonent bi daa defee, waaye ci baaraam la ko daa defee. Lii moom mag ñi ñoo koy defee nii, xaw ma nag fu ñu ko jëlee, waaye yonent bi moom ci baaraam la ko daa defee, la ko daa defee moom. Waaye lii moom maanaam yu ñuul yi ci sa rëddi baaraam yi moom boo xoolee boo moom yëpp 15 la, xam nga juróom baaraam yi boo ko boolee. Léegi nag loolu bu fekkee da ngaa def par ñaar fi ne def nga fanweer, 33 da nga daal di am. Loolu moom boo jullee rek teg ko ci moo gën. Am na nag yéene am na lu ma ci nettali loo xam ne mooy wax ne loolu sax gis naa ci mbindum sëñ Mahmoudan Koso. Waaw, loolu dama xamut. Waaw, gis naa ci mbindum sëñ Mahmoudan Koso, dama xamut fu ma ko dencati. Fekkee am na keneen ko am laaj, ma waraale sëñ bi nas bi. Loolu yaakaar naa dinaa koy nettali lu bare bare. Lu xam foo ko teg. Gis naa ci mbindu Waaw kay, waaw, mooy la yow de sëñ bi, lii yow li ma lay waral gis nga am nga ko nag. Waaw, mi ngoog yéene noonu lañ ci yéene. Lii mbindum sëñ Mahmoudan ko sax gis naa ci mbindum sëñ Mahmoudan nag, am na ko ma ko ci yónnee. Mi ngoog loolu lañ ci lañ wax ne sëñ bi maanaam yàgg naa ko dégg, waaye bi ma ci gisee mbindum sëñ Mahmoudan daa xam ne nag kon sax na moom ne sëñ bi moo ko wax. Mi ngoog, loolu rek laal doon xoolal. Mi ngoog. Mi ngoog, waaw, man ni ma ko dégge woon mooy subhanallah, da nga ci yéene ne sama borom fas yéene na ma dàq lépp loo xam ni xol faboon na ko jëme ci yow ci matadi, te mu dàqu, dàqu na faw te du sax, dàqu na njëkkuk mbindeef, dàqu na teewuk mbindeef, dàqu na fàdduk mbindeef, dàqu na démb, dàqu na tey, dàqu na ëllëg. Nee na loolu ngay yéene doog a wax nag ne subhanallah ba mu 33. Nee na alhamdulilah ji boo ci accès da ngay wax ne saa borom fas na maa yéene sax lépp loo xam ne xol faboon na ko jëme ci yow ci mat te mu sax, sax na faw Te du dàqu. Sax na njëkku mbindeef, sax na teewuk mbindeef, sax na fàdduk mbindeef, sax na démb, sax na tey, sax na ëllëg. Doo ko wax nee na allah alhamdulillah ba mu 33. Du noonu la ko bindee. Yaa ngi xool. Ñetteel bi mooy allahu akbar, nee na nga ne dal nga ne dal di ne loolu lépp taxul ma jox ko li yelloog moom, ndax ëpp na ko fopp te mës la dañ di ko ëpp. Ëpp na ko njëkkug mbindeef, ëpp na ko teewug mbindeef, ëpp na ko fàddug mbindeef, ëpp na ko démb, ëpp na ko tey, ëpp na ko ëllëg. Nee na doo ko wax allahu akbar 33. Nee na doo caa teg laa ilaha illallah nag, boo ci agsee moom nga dal ne li yelloog moom ci lu mbindeef mën a tudd mooy baatub laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Doo ko wax nag laa ilaha illallah ci loolu ne moom nee na sëñ bi ci moom moo ko wax ne léegi loolu nag ah waaw menu si Mahamadan moom moo am na, gis naa ko ci, dinaa la ko fàggul bu soobee Yàlla Mbakke. Gis naa ci mbindum sëñ Mahamadan, waaw, Maam Mor Diané mi moo ma ko yónnee. Maam Mor Diané bu xam nga ko, Maam Mor Diané, waaw, moom ci moom ko jëlee nag, waaye moom ko mbindum sëñ Mahamadan moom mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Bismillah. Waaw. Ah, kashfu ak basira. Maanaam basira mooy gisub xol. Basar xam nga mooy gisub bët, basira mooy gisub xol. Dégg nga? Kasfu nag jotuwut ak loolu dara. Kasfu moom mooy ñu wuññil la loo xam ne lu nëbbu la. Mën naa doon ci distance, maanaam ñu dindi distance bi fii ak Ndakaaru, nga séen Ndakaaru masalan ak lu fay xew. Wala ñu def ko ci jamono, maanaam diggante, xam nga fii ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee léegi ñaataat la? Maanaam 1400 nangam la ñu wax, 1400 yooyu, ah, maanaam jamono jooju yëpp nag ñu dindi ko, nga janloog jamono Yonent ba. Loolu mooy kasfu. Loolu mooy kasfu. Kasfu moom mooy ñu dindi distance wala maanaam ñu muril la dara daal lu muuru. Ah, lu war ko. Waaye nag kasfu nag xoloo koy gis, xam nga. Basiira mooy gis loolu. Léegi nag xol bi léeg-léeg day lëkkaloog gisu bët, ba nga jàpp ne ci bët nga gis, waaye fekk xol baay gis. Ndax xol, ruux, xam nga moo mën a gis lu sori, moo mën a teewandoo itam ci jamono yëpp, moo mën a teewandoo ci bërëb yëpp itam. Maanaam dañuy lëkkale ruux gi ak gisu bët bi, maanaam basiira bi moo koy gis. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Xiyaamu leeli, xiyaamu leeli moom sulus bu mujj bi moo ci gën. Sulus bu mujj bi mooy fi ñuy wax njël bu jotee rek. Sulus bu mujj bi, waxtu mi war a ki mooy ay, maanaam waxtu bi mu tàmbali. Loolu de léegi application dañ ko def sax, sulus bu mujj bi. Maanaam buñ xaajee guddi gi ñetti xaaj, sulus bu mujj ba ñaari waxtu daal daanaka njëkk ñuy julli, foofu moom la xiyaam, maanaam nelaw ba jóg moo gën ci xiyaamu leeli. Xam nga daa am ñoo xam ne buñ tëddee duñ jug, xam nga. Moo tax duñ bëgg a tëdd. Waaye fi ne maanaam tëdd ba jugaat nag moom la, noonu la yonte bi daa def. Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moom dadaa tëdd tuuti, maanaam bu julleegee day naafila tuuti tëdd. Moom dadaa teel a tëdd. Bu tëddee nag diggu guddi gi, sulus bi ci digg bi dana ci jóg, jullee, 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 julli ba la ko soob mu tëddaat. Bu demee ba ci mujj ga nag mu doog a jógaat. Bu demee ba ñuy waaj a nodd fi ne mu doog a jógaat. Bu jógee nag julli ay julleem ba tëj nag. Buñ noddee itam dana tëdd as tuut dallu, waaye du nelaw. Day tëdd fi muy jullee rek lay tëdd tuuti, doog a nag dem julli ji. Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, tahajjud, waaw, loolu la ñu tuddee salaat tahajjud. Moom mooy guddi gi, saa yoo jógee ci guddi gi rek dugg na ci tahajjud. Bu weesoo maanaam guddi gi bu xaajee rek fi ne dugg na ci tahajjud. Xiyaam nag moom comme naafile gi yi ñuy def ci koor gi sax, fukki rakkaay ak ñett yi ñuy def ci maaxoos bi, yooyu yëpp fi ne tey dugg na ci, maanaam bu fekkee loolu rek nga def sax def nga xiyaam, waaye li ci gën nag mooy mujj guddi gi moom moo ci gën. Xiyaam nag moom baax na ci murit, Yàlla ko Yàlla def tawfeexal.
بان لكل من له معقول.
أعوذ بالله من الشيطان.
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن، ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسول.